Jataayub laaj ak tontu la ñu seq ko ak Sëriñ Moustapha Diop Alkoki ak Sëriñ Massamba Bousso. Bu ko defee laaj bi nga xam ne moom la ñuy jëmalewaat ci Sëriñ Moustapha Diop Alkoki mooy mbokk mi day wax ne lan mooy teqale diggante ñaari xam-xam yi, mooy li ñuy tuddee ilmul mantiq ak ilmul falsafa. Lan mooy différence seen diggante ñoom ñaar, xam-xamu mantiq ak xam-xamu falsafa?
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Ok, di nuyu kon sëñ Cheikh moomu ak ñi ma àndal ñëpp rek. Xam naa bëggoon naa commentaire ci waxi sëñ Massamba Bousso ji. Maanaam noonu lislaam buñ dee atte adduna te nuñ atte wuñ nun, maanaam nun atte wuñ système monétaire adduna bi, riba dong la. Tey Amadou Moustapha Diop Kokki mu bëggoon tabax kër, amul lu mu ko tabaxee, mu dem lu ca banque ba leb fa, riba lañ ci teg ju baree baree bari, waaye su ko deful du mën a na am kër. Xaradaawi, docteur Yusuf al Xaradaawi mas na ko ifta ca Maroc, doon ne sax marocain sax mer nañ ca, ne leen dagan na, dagan na nga dem leb ca. Waaw, amoon na fii rek, mas naa ko fay wax amat daa xudus gii am njaayeen boo xamante ne day jaay gerte xaw ma, maanaam ñu versé ko 3 millions ci ngoon gi, mu yóbbu ko këram ci guddi ga lañ dem këram dajji ko, jël millions ya sonal ko, sonal doomam. Waaw, léegi kon moom su ko dencoon ca banque ba loo jafe-jafe dana ci ama. Waaw, nun murit gii nga xam ne ñoon yor nañuy milliards, lu tax nun mënuñoo ubbi kër gu tudd ba këru xaalis di ca denc milliards ya, di ca lebal nit ñi, ñu di ci mën a dunde dund lislaam? Waaw, léegi nag bu ñu ko deful nag, banque lislaam amut, te jullit ñi ñoo yafus ba amul koo xam ne da ngaa dem ca banque tubaab yi leb ca, bakkaar ba kilifa yi nga xam ne ñoo war a ndox sa diggante ak loola ñoo koy gàddu. Bi dalil, sëñ Saliou day am na koo xam ne daa tooñ jigéen ca daara ja, gaa yi duma ko door ko yer yoon. Sëñ Saliou dikkee laaj ñu wax ko, mu tàng ci jër, daal di ne ñi dox suñu diggante ak àtte lislaam ñooy gàddu bakkaar ba. Foofu it lu am solo la. Système bi moom noonu mënuñu ci dara noonu, ginnaaw noonu dañoo yafus, dañoo yafus noonu. Kon léegi nag bakkaar ba noonu suñu kilifa yi nga xam ne ñooñu war a dox suñu diggante ak sawara, ñoo ñaay gàddu ba bakkaar ba, waaye noonu duñ ko gàddu. Loolu lu am solo la. Benn waay boo xam ne dafay jàng xam-xamu banque ba war caa dem, woo ma téléphone ne ma ndax liggéey ci banque dagan na? Ma ne ko soo gisoon banque l'islam de daganul ci yow, waaye boo ko gisoon nag sañ nga caa liggéey ngir dund. Loolu système boobu it bëgg naa ñu bokk xel, maanaam ne nun attiwuñ adduna, jullit ñoom attiwuñ ñoom, te tubaab yi atte adduna ñoom ak kéefar la ñuy atte adduna, force la, force nga dund ko. Bu dee suñ kilifa yi doxuñu suñ diggante ak loola. Foofu laa ci doon commentaire rek. Waa kay, laaj bi sëñ bi laaj indi na ñaari baat, ilmul mantiq la wax ak ilmul falsafa. Falsafa moom du ilmu. Ilmu mooy shay'un muntabit, loo xam ne ay loi yuñ xam la. Falsafa, philosophe bu nekk ak na muy xalaate. Falsafa moom du lu may xalaatiin, aw xalaatiin la bu tegu ci am ngir képp, loolu dong la. Aw xalaatiin woo xam ne lu logique la, lu xel nangu la. Argument yi ngay indi xel man ko nangu. Nangu nag mën naa nekk lii, nangu ci waaw wala nangu ci déet, lépp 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 nangu la. Boo doon def benn opération ci hisaab, jox la benn masala ne la kat Gora Ndiaye daa dem ca marché ba yóbbu fa ab junni, jënd ci nangam ak nangam, kon lu ca des ca xaalis ba bu dee nangam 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 lay jar. Boo ne tontu rek ne nangam ci des, sero ngay am. Xam nga lu ko waral? Nuñ fi nga jaar ba wan ne ñu ne nangam ca des, loolu lañ soxla, soxla wala nangam ca des képp. Falsafa noonu lay doxee, maanaam atasasul al mantiqi yi, ni nga xamante ne moom la xalaat di doxee, xel mu leer ni muy doxee, xel yëpp yëpp ko ñoo ci déggoo. Noona la falsafa noona lay doxee, waaye du ilmu nag. Bu doon ilmu day nekk mun tamit aspirine day giifal bopp buy metti, loolu adduna bépp ko xam. Ku ko naan, ku am xel yaar sa bopp mu ne metti, ñu jox la ko, boo koy naan muy giif. Kon moom loolu mooy xam-xam, mooy shay'un mu dabit. Mantiq nag Am na al mantiqul assuuri, mantiqu ramsi bu yees bi nga xam ne Bertrand Russell ca Angleterre moo ci gën a siiw, ay 1800 nangam la, moo ci ñu siiw la ci ñi nga xam ne ñoo ko yeesal. Al mantiq al aristi yi bu yàgg bi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo ci usul fiqh ak yooyu, te moom màggat na bu yàgg, moom màggat na bu yàgg, nga xam ne mantiq la boo xam ne yunaani xadiim la, nangam nangam. Te fi tollu jullit ñi kat, jullit ñi sëñ bi maanaam noonu tar dëgg ëpp na de. Mantiq aristi yi boo nga xam ne daa màggat màggat lool. Xam nga ca xasaali moom doona ko jéem a andi al xisaasul mustaqim, Ibn Taymiya rahimahullah doona ko jéem a naqdul mantiq aristi yi, waaye noonu ba tey mu andiwuñu mantiq boo xam ne ci la ñuy binaa usul fiq. Usul fiq xam nga ci lañ koy binaa al mantiqul yunaani yi. Loolu fi tollu ci maanaam jullit ñi tari nañ si bi, tari nañ de. Maanaam usul fiq li ngay tabaxee sa maanaam léegi say atte yaa ngi ko tege ci règlement tubaab bi. Ah sëñ bi noonu, sëñ bi noonu wax Yàlla noonu jëwuñ fen daal di Yàlla. Waaw, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Man dama yaakaar ne man dañoo nekkul mu'minin. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Moustapha Diop, tontu li leer na. Waaye ñu tegaale ci beneen bi ci topp rek, kii day wax ni waaw, lan moo tax murid yi joxun wirdi wi ñu am solo comme ni nga xamee ne yeneen tarixa yi noonu lañ ko joxee solo? Lu tax yoonu murid dafa mel ni joxuñ solo su toll noonu, maanaam wirdi wi nga xam am nañ ko muy al wirdul maaxuus?
Laaj la bu xorom nag, laaj bi dafa xóot lool, ndax laaj bi ba kilifa ngay waxal, maanaam waxatoo dongo yi moom. Murid gi amoon nañ ak tarbiya ruuxiya, am nañ ak tarbiya besma, ay tur yu ñuy tarbiya nit amoon na de, amoon na. Sëñ Manaar mii wax nañ ne Sëñ Tuubaa joxoon na ko ab secret sangam. Boo demee ca sëñ Isaa, kër sëñ Isaa Jenn, Sëñ Tuubaa joxoon na ko ab tarbiya ruuxiya, tarbiya sangam. Sëñ Masamba Jóob Saam, Sëñ Tuubaa joxoon na ko ko. Sëñ Ibra Sarr Njaay, Sëñ Tuubaa joxoon na ko ko. Nu ñuy tarbiya woo ci Yàlla. Demal ci Irwa, Sëñ Tuubaa bi nga tarbiya, jàng Alxuraan, sikkar, jàng xasiida, liggéey, maanaam al isa daamul kasiir. Léegi nag murid gi daa màggat moom, daa màggat, màggat na, màggat na. Man mi nga xam ne gone laa te fekke woon njaareem mag ña fekke woon Sëñ Tuubaa, man xam naa ne màggat na, màggat na de. Maanaam li ñuy dox lépp moom maanaam mooy àdduna, tabax tabax képp. Murid gi moom ñoo fi dàq tabax, ñoo fi dàq kër, dàq fi oto, dàq fi ay xawma appareil, waaye tërbiya ruuxiya amatul moom. Te kat sëñ bi am na lu dansé. Man mi nga xam ne nit ñi dañuy yaakaar ne xam naa ca dara, léeg-léeg nit woo ma, diw sàngam mooy sama sëriñ, waaye kat boo fa demee juróomi laa fay am, sëñ ba jox ko addiya, du ma laaj dara, te man dama bëgg ku ma yoral sama ruu. Am na de sëriñ si nañ ko bakkal de, gaa yi ngi siyaare si te gëmuñu ñu leen, ndax logique dafa logique gut. Maanaam léegi yow sama relation ak yow moo jox addiya mu jeex, yow loo ma gënee, loo ma gënee ba ma la jox addiya képp mu jeex, doo ma jëriñ. Loo koy xaw ma Kajoor Kajoor day wesaloo. Sëñ Tuubaa li ko jox lépp nit ñi dañoo xamoon ne moo leen gën ci seen bopp. Sëñ Tuubaa dalaa amal njëriñ loo mënta am lu may jaaree ko ci moom. Sëñ Tuubaa di la dimbale. Waaye sëñ si léegi sero de, sero de. Wax dëgg Yàlla, maanaam wax dëgg Yàlla moom maaxuus bi sëriñ si ko joxewut, te foofu it am na jafe-jafe. Sëriñ si ndax am nañ ci isnu? Sëriñ si fi la si fi des laa wax man ñoom ndax am nañ isnu ci jëfe gi ak joxe gi. Dafa am diw sàngam, turam tudd sàngam ci torox suufi yu mag yi, nee na dafa toog ci ab ndaje ñu tudd aw turam, donga ñooñu da dali anamu ñu ko nii mu ñëw, nee na lëng ma son ci man lool, ne ma dama bëgg nga ne ma ndax am nga is na ci maaxuus, tub naa ndax am nga maaxuus, ma ne ko waaw, mu ne ma dama bëgg nga jox ma ko. Sëñ bi ba mu noppee ne waaw man de sëñ Saliou joxoon na ma ko, ne ma dee ko def suba ngoon. Sëñ bi déedéet, waa ji laaj ko loolu de, waa ji li ko laaj mooy ndax am nga ci is nu joxe ko. Sëriñ bi moom xamut, xamewul joxe gi ak ñàkk joxe gi di. Foofu nag maaxuus ku la koy jox day am isnu joxe gi, jëfe gi ak joxe gi. Moo tax danaay wax ne képp ku lay jox maaxuus na nga am fulla yow mi koy laaj, ndax alaxira jëm, alaxira àdduna moom tappale yi bari na, waaye alaxira jëm nee ko sëñ bi yow ku la ko jox sa silsila tiyaan ñoom da nga lay bindal silsila bi.
Ne ko yow ku la ko jox, mu ne diw, ku ko jox diw. Ne ko nag sëñ bi ndax am nga ci ndigalul joxe gi? Loolu da ngay am fulla ji. Am na diw sàngam moo xam ne seen ak moom fii muy jënd wird wi, xaw ma téere bi di ko wecc ko, ma laaj ko mu ne man de dama ci xam mu dara. Ma ne ko man de xam naa ci dara. Ñu waxtaan, mu ne ko ah waaye nag sart bi de mooy ki la koy jox mooy sa sëriñ. Mu ne ma ah sama sëriñ de moom gone la, xam naa ne moom daal ne ma diw la, xam naa ne moom yittewoo wut loolu. Xam nga sëñ bi nag maaxuus bi li tax donga yi jëfandikoo wuñ ko, sëriñ si ñoom di ko jëfandikoo. Kooku moom muskila la de, xuma jar Yàlla.
Jërëjëf Serigne Moustapha Diop. Kon mel na ni sëriñ si am nañ ci masuuliya bu baax a baax. Kon buñ koy jëfandikoo am ci ndigal mën koo joxe. Kon laaj ak tontu dafa bokk ci yi nga xam ni aw yoon la ci yoonu xam-xam, ndax xam-xam dafa bari ay façon. Te bu dul dara itam sunu borom dañu ko sant ni lépp loo xam ne umpale ngeen ko wala mu lënt ci yéen, na ngeen ko laaj ñi ko xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Kon ci kaadar boobu rek la ñuy sukkandiku ba lépp loo xam ni laaj nañ ko, danañ ko laaj ñi nga xam ne ñoo ko xam, te lépp itam ñu mën koo teg ci ay tegtal yu wér. Te laaj li tax mu am solo itam mooy laaj bi saa bu jibee yow mi koy dégg, am na ci ñoo xam danañ wax ci seen xel ni kii kan man la ko laajal, ndax yow itam da nga soxlaa xam lan mooy tontam. Bu ko defee buñ ko tontee yow itam danga ci mën a jariñuwaale xam lan mooy tontu laaj boobu. Kon Serigne Moustapha Diop, ci yow la ñuy njëkkee. Laaj bi dafa jëm ci alwirdul maquus wi nga xam ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon, mu bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala, moo ko daa joxe itam am ci ijaasa. Moo mel ne wirdu maxuus niñ ko xamee dafa am ay tëggiin. Am na ci woo xam ne xafiif lañ koy tuddee, am na bu tudd kaamil, am na bu tudd xaatim. Mu ne ki nga xam ne jox nañ ko ndigalu mu jëfandikoo ko, ndax tëggiin wañ ko jox rek moom la sañ a jëfandikoo, wala sañ naa toxu ci yeneen tëggiin yi bu gën a jàpp ne ci moom mu def ko? Loolu mooy laaju mbokk moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Laaj la bu am solo. Maaxuus mel na ne murid gi moom mel na ne fonkuñu ko. Bari na sax ñi jëfandikoo lasaraar sax nga xam ne danañ werd ay junni yu bari, waaye nag amuñu yittey werd maaxuus, wala ñu jàng xasida yu bari waaye amuñu yittey jàng werd maaxuus. Damay ci ragal ne Yàlla bu dee seytaane moo lay mooy pexeel murid yi ca loola, ndax ab donga moom la ko sëriñ ba tànnal lay mbiram, Sëriñ Tuubaa moo nu tànnal maaxuus. Kon jàng xasida ak werd de leneen lu mu bari bari ci donga bi tërbiyewu bi nga xam ne dafa sóobu moom li gën ci moom mooy maaxuus ak leneen luñ ko ca tegal. Xam naa kon laaj bi ndax buñ la joxee nangam pharmacien bi bu la joxee garab sangam ci pharmacie bi, ndax sañ ngaa jëfandikoo geneen garab ci pharmacie ba bu bokkut ak ba bam la joxoon. Ordonnance moom ordonnance mooy loo xam ne dañ laa seetal lii ne lii moo gën. Bàyyi Cheikh Mbay dikk ni rakki sëñ Mbay lo nga joojee nee na ma asupala du ma nee na ma bokk day wax may déglu. Nee na sëñ Mbàkke Madina ko joxoon maquus. Nee na ma toog ba càgg ma dem ci moom ne ko ndax kon sëñ naa koo joxe? Mu ne ma damaa toogoon ba jox la ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ma toogal ba ma jox la ci ndigal nga joxe ko. Nga xam ne kon dafa mel ne kon leer na kon ne kan maanaam léegi kan maaxuus bi ñu la jox rek yow nga sañ a jëfandikoo bu dee da ngay dox doxeenu suufyanke ya.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Moustapha, macha allah, tontu bi leer na. Xam naa dañ ci sësale laaj bi ci topp rek, mel na ne sorewut ak bu njëkk bi. Kii dafay laaj ndax jël wirdu maaxuus sart la ci yoonu murid wala déet?
Ok, laaj boobu bu am solo la. Ko mel ne sëñ Issa Guèye moomu, Issa Guèye moom danañ ci waxtaan. Moom dafa jàppe ne ni wér de nekkee sart ca tijaan ga ak yeneen tarixa yi, noonu la nekkee sart ci murid. Man nag man wuute naa ci nag moom foofa, ndax ci amalu ahli madina na moom lay xeel ci sunu yoon wi. Mag ñi ëppoon yoruñu war wérdu maaxuus.
Ba noppi ay murid lañ. La ko jiitu mooy wirdu Maaxuus bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, fekk na mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay murid dëgg, kàngam ya dëgg, booba ñoom wàcc nañ bu yàgg. Kon bu doon sart, kon wird bi kon ba yoon wi juddoo la judd. Kon daal ci man, ci sama diggin, jàppe wu ma ne wirdu Maaxuus sart la ca. Waaye Sëñ Tuubaa waxoon, dañ ko laajee jëbbulu wala aju, mu ne ataalluqu yaxsulu bi axzil wirdi sawaan saaxabal xidmata aw lam yusahibha. Jëbbulu aju de moom bokk na ci façon yi muy amee mooy na nga jël wird wi, moo xam liggéeyal nga sëñ ba, moo xam liggéeyaloo ko, waaye bu dee yaa ngi koy jëfandikoo ci ndigalul ku ci am ndigal ci jëfe ga ak joxe ga, foofu it sart bu am solo la. Maaxuus ku koy joxe da nga ci am ndigalul jëfe gi ak joxe ga. Sëñ Saaliwu, sëñ Lamin Jóob moo ko joxoon. Sëñ Abibu bu Mbàkke mi tëdd fii, maanaam Cheikh Moustapha joxoon na ko ci ndigal, nee na suñ Mbàkke bu soon na naka noonu nga xam ne kon faaw nga am ci ndigalul ku ca am ndigal. Maanaam kon daal maaxuus moom maanaam naa du sart ci maanaam taxalox ci Sëñ Tuubaa, waaye nag confirmation la. Sëñ Mbàkke Buso ca leetaram ya bi ko sëñ Musaa Ka di laaj mandargam jébbalu, mu ne ko da mën naa amee ci bari joxe addiya ak déglu ndigal sëñ baag nangam nangam, waaw, ak ñoom jébbalu ci moom, ndax mu ne ko mbir moo yëfi xol la.